Leneen lu nit mën di def rek, nañu jàpp ni njuumte la. Juum nag nit rek lay dal. Waaye am na ci benn ba ñaari mbir yoo xam ni mën la concerner nag, foog ma wax ci, waaye du ma ci xuus. Bi ñuy wax dañuy dandal élection yi, sama position dama jàppoon ba tey jii loolu laa gëm, baaxul woon ci Sénégal. Amu ci woon beneen xalaat lu dul baaxul ci Sénégal. Na ma ko waxee woon en décembre 2021 ci benn secrétariat exécutif, fekk maag samay morom yu bari ñuy doog a génn ci gouvernement, ma ne leen réew mi muroon naag lu dal. Dama koy nettali parce que ci mbooloo laa ko waxee woon. Réew mi muroon naag lu dal, mais lii di dox, buñ ko artuwul, gën baa bari fii ak 4 weer, réew mi dina am ay jafe-jafe yoo xam ne dinañu metti ñun ñëpp. Lu mel noonu nag laa doon tiit ci Sénégal. Moo taxoon ma jàpp ni dandal élection, ñu def ko ci jàmm ak salaam, ku gañe gañe, Sénégalais yëpp jàppale la, bàyyi la nga liggéey. Jàpp naa ni loolu moo gën ci Sénégal, loolu moo ëpp suñuy jëm. Loolu de def naa ko. Dégg naa it ñu wax ba boole ma ci ay ger boobu ñu ngi yàq. Ma bëgg a xamal waa Sénégal fii ma taxaw, musuma wax mbaa ma def ci langue politique, muy waa APR di Benno, loo xamante ni bu ñu ko nettalee damay sëgg. Du ma def luy yàq réew, du ma def luy boole réew. Kon loolu jàpp leen ni boobu la ñu tëj wax jooju, kenn waxatu ko. Yàlla dogal na sax bi ma déggee ñuy tudd juge yooyu, kenn ki sax ba tey ji fàttaliku ma fu ma ko mës a nuyoo. Dégg naa it ñuy wax ni am na ay candidats yoo xam ne maa leen recalé. Am na sax kenn ku ci aadu. Loolu it defuma ko. Loolu it defuma ko. Bi ñu tollee ci recours, recours yi ma waroon def, def naa ko, teg ko ci yoon, ñëpp yëg ko, ñëpp gis ko. Loolu nag droit ak yoon may na ko candidat bu nekk. Waaye beneen candidat, waxuma ko, defuma ko. Bu ñu amoon nag jataay politique, xëy na doon nañu waxtaan suñu biir, réeroo yooyu ñu leeral ko ba mu set wecc. Ma ciy tudd ku mel ni Karim, lu ñu wax yépp loolu nekkul. Bëgg jàmm it moom moo tax bi ñu defee élection yi bi ci guddi gi, ma gis tendance yi, te nag amoon ay éléments de contestation ci sama bopp, ndax loolu candidat bu nekk mën na ko def, dem ci yoon mais lii d'accord naa ci wala lii d'accorduma ci. Mais bëgg jàmm réew mi tax ma ne loolu yëpp du ma ci def dara, du ma ci wax dara.
Téléphoné ki nga xam ni moom la Yàlla jox ndam, félicité ko, ñaanal ko, bàyyi ko muy liggéey, ndax bu amee ndam, Sénégal yëpp ay am ndam. Ñu ngi nag déglu gouvernement bi, ndax Yàlla daf ma dimbali, ma am ay jaar-jaar. Yàlla dimbali ma, ma gis yu bari, fekkee yu bari. Kon bon, bu may wax ci mbir, rawatina réew nu ñu ko téyee, damay xaar ba am jumtukaay yépp. Jumtukaay yi nag mooy loi yi doxal réew mi, décret yi muy àndal, wala programme yi nga xam ne am nañ ko. Yooyu, bés bu ñu ko gisee rek, incha Allah, dinañ ci wax suñu xalaat de la manière la plus constructive. Ndax bu dul loolu, loo wax rek daanaka ci nit nga koy jëmale, kii nii la mel, nale la mel, te loolu doonul loo xam ni dina yokkal réew mi dara. May nuyu nag sama xarit yi nga xam ni ñoom ñoo organiser lii, ñoom ñoo def lii. Cheikh Oumar Anne, maa ngi lay sant di la gërëm. Gis naa sa pas-pas, sa engagement. Yow, Aliou Sall, Latif, Zahra, maa ngi seen Mamadou Ibra, Cheikh Oumar, Ndeye Sali, maa ngi gis ñëpp. Yéen ñëpp maa ngi leen di sant. Yéen ñëpp maa ngi leen di sant. Isaaxa, loolu moo tax lim, loolu moo tax lim, loolu moo tax lim wóorul. Moïse Sarr, le maire de Sakal, ndax yéen la woon ca njalbeen. Omar Sow, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp. Li tax tey may installé comité d'initiative, damay njaboot, damay njaboot. Biñ ko yëkkatee, ñii xam nañ ni dem naa ba ne leen dañu dàq bés bi, ndax boo dee njaboot, ñi ma wax dañoo bëgg a ñëw, ñi ma wax dañoo bëgg a bokk, ñi ma wax kenn waru leen cee jiitu. Dëgg ne xel dama dem ba ci yàgg, yéemu, sant Yàlla, toog sama biir néeg ne man xawma lan laa defal Sénégalais yi. Moo tax ma ne leen nañu changer processus bi, nañ ko changer. Au lieu ñu jógee du sommet vers le bas, dañuy jóge ci suuf jëm ci kaw. Dañuy jóge ci suuf jëm ci kaw. Danañu waxtaan ak ñëpp. Tàllal naa ñëpp loxo sans exclusive. Tàllal naa loxo ñëpp sans exclusive. Ñëpp laa wax, dinaa waxtaan ak ñëpp. Benn préoccupation rek laa am, mooy ku bëgg jàmm.